Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Albayaan TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu, ñu leen di wax ne dikkal nañ leen ci seen benn émission boo xam ne bu bees la, muy numéro 1 bi, muy émission bu tudd Faj Jaaxle. Mooy boo ko seetaanee rek, incha Allah, li nga xam ne moo la jaaxaloon, nekkoon ci sa xol, suñu borom mën na la caa dimbale. Émission bi nag, kiñ ci njëkk a dalal mooy Sëriñ Malick Wilane. Sëriñ Malick Wilane nag di borom xam-xam, di ku Yàlla may ci xam-xamu baatin, muy lasraar, turu Yàlla, xaatim ak ay cangat ak yu mel ni yooyu. Sëriñ Malick Wilane nag moom lañ seet si tey ngir léegi mu waxtaan ak doomu aadama yi, waxal leen ay njëriñ yoo xam ne buñ ko defee mën nañ ciy jëriñ, incha Allahu taala, ba seen aajo faju. Kon nag Sëriñ Malick Wilane, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, Mouhamadou Bassirou Thioune, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la wax ne bismillah. Ah, tey li ñu bëgg waxtaanee mooy bismillah rahmaani rahim.
Incha Allah.
Bismillah rahmaani rahim nag lu màgg la, lu kowe la, lu barke la. Am na mag ñi sax nañ ne mooy ismullahi laxsam. Léegi nag ci faj jaaxle boobu, am nañ ci càngat yoo xamante ni soo ko defee, sa jaaxle dana dem, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Càngat boobu mooy ban? Bisimilah rahmaani rahim ngay bind 1000 yoon. Soo ko bindee 1000 yoon, nga boole ko 70 àllam nasara. 70 àllam nasara moom nga koy booleet. Bu fekkee danga nekk Dakar, nga dem ci suufu géej bi gannaaw timis wala fajar, balaa jant bi génn, nga tibb ci suuf sa. Boo tibbee ci suuf sa, nga andi ko ci kër gi, jël reenu xoloom. Xam nga Mouhamadou Bassirou Thioune, xoloom bokk na ci garab yi daqa meññ.
Dëgg la.
Moo tax xoloom ngay jël, reenu xoloom ngay jël, boole ko ak cangat bi. Incha Allah rabbi, soo ko boolee cangat yi, bisimilah rahmaani rahim 1000 yoon ak 70 àllam nasara ak suuf su géej wala suuf si déeg. Bu fekkee da nga nekk ci bale ba, boo ko jëlee yëpp nga boole ko def ko cangat, nga sangoo ko 7 fan. Incha Allahu rabbi, soo bëggee place, Yàlla dana la ko may. Soo bëggee jëkkër, Yàlla dana la ko may. Bu fekkee jabar nga bëgg, incha Allah rabbi, Yàlla dana la ko may. Waaw, bu fekkee ne sëriñ nga nag.
Loolu am na solo. Waaw, Sëriñ Malick.
Waaw.
Xale yi jigéen yi bari nañ ci Ndakaaru ñoo xam ne amuñ jëkkër de. Léegi ñoom kon mën nañuy jëfandikoo loolu.
Incha Allah rabbi, ku ko jëfandikoo, da nga sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Ndax mbiru mag ñi la de.
Dëgg la.
Cangat boobu mbiru mag ñi la.
Xanaa mag ñi mooy waa Saalum yi.
Waaw, waa Saalum yi.
Dëgg la, waaw.
Foofu lañ ko jëlee de.
Saalum moom xam-xam bi moom fa la fekk baax.
Ñu sell lañ. Wallaahi la sim.
Dëgg la.
Mbiru mag ñi la de. Ci ku ko jëfandikoo doo ko rëccu de. Wallaahi la sim. Ku am place itam, bëgg place bi dox, boo koy jëfandikoo, sa place bi dana dox, incha Allahu rabbi. Waaw, bu fekkee ne nag mbirum sëriñ ngay def itam, nañ ne na nga ci teg boo xëyee, boo sangoo bu pare, na nga ci teg junne alam, junney Bisimilah rahmaani rahim ak 111.
Nga zikkar bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 1111.
Waaw. Balaa boo ko mënee nag, balaa jant bi génn. Soo taxoo loolu, dootu wutu dépense fenn.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Ah, dépense boobu de moo tax di daw ñëpp.
Waaw, loolu de soo ko taxoo balaa jant bi génn, incha allah rabbi nit ay ñëw jox la loo dépense.
Incha allah.
Toujours, toujours, incha allah rabbi.
Ah, kon li na solo.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, kon sëriñ Malick Wilane, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak sëriñ Malick Wilane, mën ngaa woote ci numéro boobu ngeen di gis ci écran bi incha allah, muy 77 578 39 91, 77 578 39 91, muy numéro bi nga xam ne nii mooy numéro Serigne Malick Wilane. Nga xam ne da ngeen ko gis ci suuf noonu incha allahu taala. Ku ci woote rek da nga jokkoo ak Serigne Malick Wilane mu faj sa soxla incha allah. Jërë ngeen jëf. Bu leen fàtte nag abonné ci Al Bayane TV incha allah, ngir ngeen di mën a am seeni vidéo, ndax ngeen mën jëriñu ci seen émission bii tudd Faj Jaaxle. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.